Bi sama néegu yaay, dama remarqué buy wuy téléphone day daw di laqatoo ka, buy WhatsApp day daw di nëbbatoo ka. Téléphone bu ma ko laalee rek muy lox. Benn jour mu bidd rek mu takk sama néeg yaay, ma tëdd sama néeg yaay, moom mu tëdd sama néegu mag. Ma bàyyi ba guddi, ma jël téléphone bi ndànk taal ko, xam naa code bi, ubbi ko, dugg ci WhatsApp bi, dégg muy wax ak borom jëkkër. Kooku naan ko, mu naan ko waa damaa sonn, sama jëkkër de, mu naan ko waa damaa sonn, loo xamante ne sama jabar sax xamu ko, sonn naa, fu ma dimbali laa bëgg. Mu ne ko ah waa baax na, ni ma la ko daan defalee rek, parce que amuma jëkkër autrement, léegi ma am jëkkër. Waaw, auberge moom mënu ma faa dem parce que bu ma amee jëkkër nii du ma mën a ànd ak góor di dugg ci biir auberge bi, xam nga rek day ñaaw. Mu ne ko waa loolu moom dëgg la moom, loolu moom dëgg la. Waa léegi nag mu ne ko fi nga nekk néeg boo jël rek boo ma woowee man dinaa def ndànk ba ñëw. Te téléphone ba ñu gisoon moo yàqu, teg ko suñu ndax dafa gumba, dafa jékki-jékki rek écran bi def, mu ubbi téléphone bi pompe ko rek, Yàlla mi dara tëwul rek écran bi ñëw. Ma ne ko sa écran bi da ñëw, mu ne ma ah fay ko, fay ko. Ma ne ko fay day yomb. Ma daal di jël vérifier numéro gel bi, ma woo gel bi njaga, doxaan naa ko ci beneen góor te moom xamul ne man jabaru. Ma ne ko man sama benn càmmiñ moo la gis la bëggal la boppam. Gel bi nangu ci saa si, wax ma turam, wax ma fu mu dëkk yëpp, te man waxuma ko fu ma dëkk, waxuma ko nu ma tudd, waxuma ko dara, moom daal nangu na. Ma ne ko yow est-ce que xam nga ci lay? Mu ne ma ku lay woo? Ma ne ko man la. Yow de matoo, ndax boo matoon doo lu jël sama numéro di ma woo. Xam naa dafa woo sama jëkkër, expliqué ko, wax lu ko neex. Sama jëkkër ba mu wàccee daa fas kanamam, ñu dem ba tëdd, xaw ma moom moo duppee gel bi ne ko woo ko wax ak moom, xaw ma gel bi duppe ma. Ma ne ko yow la kan? Mu ne ma yow la kan? Lan la? Man xam naa kan la, mais xam naa dafa ragal. Ma ne ko yow la kan? Mu woowaat ma, mu ne ma waa yow mi ñàkk fayda ba woo ma suba, waroon ngaa mën a eggale lay wax. Ma def ko au parleur, ma ne ko ah waa baax na, lan la woon? Mu ne ma dangaa ñàkk fayda, dangaa matu, waaye nag li lay dóore ngi ñëw. Sa jëkkër nee na sonal nga ko guddi, sonal nga ko bëccëg, safoo guddi, safoo bëccëg, moom mi ngi tëdd. Ma ne ko jërëjëf.
Mu ngoog tembaa ngi noonu jëmale ko nag ci góor ñi nga xam ne, parce que dañuy daal nag jigéen ñi boobu ba tey njaga.
Wallahi wallahi wallahi.
Mais oustaz, dañu ne ci l'islam ni mu ñàkkee dagan ci góor noonu la ñàkkee dagan ci jigéen. Maanaam góor bu am soxna amut sañ-sañu dem labat wala?
Waa mantu, ah góor bu am soxna nag am na sañ-sañu dem labat ndax war naa takk ñaar, waaye ni muy rafetee nga may laaj.
Nu muy rafetee.
Xam nga Alxuraan bi Yàlla naan takk leen soxna, waxul njëkke leen benn. Dafa ne fan ki xaw takk leen maa taaba li ma leen may minan nisaa ci jigéen ñi, man Yàlla mas naa ñaar wa sulaasa wala ñett wa rubaa wala ñeent. Fa in xiftum ala taadilu, Yàlla nee na bu fekkee ne da ngeen a ragal charge yu bari wala bu ngeen yoree ñeenti soxna mënoo leen maandu, yam leen mais mel leen ni Oustaz Mouhamed Mbaye fa waaxidatan.
Ci benn bi.
Ci benn bi.
Monogame nga daal.
Waaw, man monogame laa signé. Fa waaxidatan, yam leen ci benn.
Macha allah.
Waaye
Yow ci benn nga yem oustaz.
Maanaam doo takkaat beneen.
Non, loolu nag moom
Archive yi nag moom télé moom ab archive la.
Waaw, yii dama ko bëgg a dagg denc ko.
Te VAR gi nag mi ngi fi, xale yi dañ la yóbbu VAR ba gaal seen fën ak
Yii te ab ustaas nag bu wax.
li ci wér tóor daal.
waa télé Dakar ak les immatures, ñoom moom VAR rek la mën a yóbbuwaate.
Waaw,
Ab ustaas bu wax la.
Waaw oustaz, nga ni répéter
njaga waaw léegi
Répété.
nga boo mënul yem ci ñeent de day leer oustaz, bu mënul yem ci ñeent nga jël
mantu xanaa yéen ñaar da ngeen de, yéen ñaar yéenay Cheikh Sarr ak Alima léegi wala, mais du force, faaw nga xam ni fan ki xew takk leen.
de exemple bi
Mais mantu xaaral ma
Non non.
déedéet oustaz, déedéet
delluwaat ci ginnaaw.
Déedéet, nañu
Mantu
wax di kay moom day leer déedéet oustaz, man kay
lijjanti lii.
takkandoo leen ñaar.
Waaw.
Yow njaga, seetlu naa benn affaire.
déedéet oustaz. Oustaz, da nga jël exemple, da nga ne Yàlla dafa ne boo mënul jël ñeent
Dama ni bi ma nee tabaski
Waaw.
melal ni yem ci benn,
Oustaz Mouhamed Mbaye yam ci benn.
Yem si benn.
signé monogamie, doo am
Waaw.
Waaw, non yow ka yaa ma signaloo.
ñaareel.
Déedéet, yaa signéloo.
Déedéet, yaa signé oustaz.
Ah madame
Yaa
Oustaz yaa fi
Mbaye
signéloo.
ne oustaz
jàppal ni daal xilaafa
Man am naa sañ-sañ ba am
ñeent nga yem,
gi yow yaa ko yor.
ñeent.
Ah waaw, yow am nga ñeent.
Man am naa sañ-sañ ba am ñeent. Man damay am ñeent.
Waaw, man am naa droit am ñeent.
waaye doo ko am, bëggoo ko
Du waxuma la loolu, am nga
Non,
daal.
man am naa léegi, man am naa droit am ñeent, dinaa am ñeent.
non, non, bëgguma ko.
Yow nag
Ah, di nga am ñeent. Non, man benn.
Oustaz ne ci benn la yem, doo
ci benn nga yem.
Waaw, ci benn laa yem.
takk ñaareel.
Fii ak 10 ans daal ci kanam, 20 ans la ma may. Fii ak 10 ans nee na ma benn, 15 ans benn. Ah bas non, 15 ans benn.
Ay VAR, yàlla nga fi yàgg te wér.
Allahu akbar.
Ay waay VAR, VAR yàlla nga fi yàgg te wér.
Tey waa Russie bëgg nañ. Waaye Ndiaga, lu ngeen waxtaane tey?
MD VAR MD bi vidéo moom archival ma ko ci suuf.
Dencal ma ko de em.
Ak Basiru.
Li du deñ
La ilaha illallah.
La ila léegi Yàlla
VAR la jëm de oustaz.
Waaw.
man waaw non, madame Mbaye kontaan na.
Nee nu takk ñaareel de MD Maba nee na sañoo ko, Maba nee na sañoo takk ñaareel,
Bibilaay ma mbaba Bibilaay ci benn laa yem.
nee na ci benn lay yem.
Gas ci benn laa yem.
Maba solu la fi de yow.
Say ci benn laa yem. Madame Mbaye ci benn laa yem.
Waaw waaw, gis nga Maba nee na archive na fi mu toll nii sa lii day xaar nga wax fi leneen rek mu yóbbuwaat la VAR.
Non, mbaba
Waaw.
ñu indiwaat ko. Ah, baat moom yàgg na ci réew mi kon. Léegi bu ko defee Njaga
Oustaz nga ne exemple day mel ne
nga takkandoo ñaar ci benn bés wala nga takkandoo ñett Wala nga takkandoo ñeent.
waaw waaw
Alxuraan dafa xam li muy wax. Fa in xiftum, bu ngeen ragalee. Ça veut dire que ragal bi mën naa nekk ci charge. Njaga am na góor ñu mënul boole ñaari jigéen. Wala ñett wala ñeent. Wala Yàlla dafa bëgg doomu aadama ba ni fa in xiftum, bu ngeen ragalee charge yu bari. Aw laa taadilu, wala bu ngeen yoree ñeent mënoo leen yamale. Am na góor ñoo xam ne yamale kenn mënu ko. Mais ci xel.
Dëgg la, dëgg la,
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu musaana jóge voyage indi sérité, dafa naan am diw sa wàll, am diw sa wàll, am diw sa wàll, ba mu jeex tàkk. Mun Yàlla séddale naa ko ni nga ko bëggee, waaye xol bi nag yaa yow yaa ma nattu. Sayyidatuna Aïcha muy boroom.
dëgg la,
Yaa ma nattu. Kon xam nga ni mënta yamale na njëg ji, waaye xol bi mënu ci dara.
dëgg la,
Mais am na góor ñoo xam ne bu ñu yoree ay soxna ci biir kër, ki nga xamante ni mooy seen seytaane, dañuy publier mbir mi ci biir kër gi.
dëgg la, dëgg la,
Diw du seen morom, kooko ngay jaxase njaboot gi ci suuf.
Waaw, dëgg la.
Ki mu gën a bëgg, ay doomam dinañ fitnawu tey bu góor gi génnee àdduna, parce que doomi ñee lu leen mës a metti dañuy saw daw songu doomu ki nga xamante ni moom la seen baay favorisé woon.
dëgg la,
Moo tax Yàlla ni kon ngeen yem ci benn.
dëgg la.
Mais góor bu am soxna am na droit labat, am na droit labat, waaye nu muy labate ak ki amut soxna itam nu muy labate.
Am na ci droit.
Njaga ki amul soxna bu ñëwee seet si coro li muy seet si.
Par exemple MD.
Waaw, MD, non, MD sama xarit la. Yow maam
Jël exemple célibataire
Jëlal rek, célibataire
njaga,
kay ci moom rek.
bu bon la.
ah célibataire la. Wala dama xool Modou An tey bu demoon bay takk soxna wala muy labat ndaw, amul droit moom ndaw si rek ñu toog ci néeg bi. Danoo war a jël xale bu leen wéttali.
Ah, célibataire.
Waaw, même ki
Waaw.
Xalem ñaata at?
ah xale bu mën a nettali.
Xalem ñaata at? Ok.
Bu dee même góor bi nga waaw bu xàmmee bay wax nga xam ni dañ ah damay woy sa maam de
Xale bu xàmmee bay wax ba mën wax.
Parce que dafa am saay-saay yoo xam ne dañu ne xale ñu dem jël liir teg ci néeg bi.
liir teg ba pare jël biberon sexal ko féetale bopp bi na le.
Seexal ko, waaw.
Mais xale bu mën a wax wala mu mën a nettali. Njaga bàyyi ma, njaga bàyyi ma waxtaan.
Ete.
Beneen bi ci topp mooy même ki am soxna dem di labati keneen. Xanaa xamoo ni njaga sa ñaareel ak la yabe ci sa aawo. Mooy góor goo xamante ne boo toogee ah sama soxna sa fa salte de, di ko wax sa ki ngay waaj a takk te takk goo ko, ah moom day doo moroomam ci cuuraay. Xam nga takk bu bees dafa neex. Xam nga lu tax?
Jonge woo.
Xam nga lu tax? Mooy kële yéen ñaar yéen a ngi jug di daanu bëreet ngeen am njaboot noo sa goo leen ñaari doom ñetti doom amatul sa jot doom jotu doom yi la am. Takk nga ñaareel commencé ngaa yeewu fa ngay dem di aya ji déggoo fa doom puusal toogeel ne kooku kenn la rek. Booy ñëw mu togg ginaar dugal la ci salle de bain bi nga di cëm kenn du ñaareel, ñaareel yee ko yor. Balaa nga naan ñaareel yee ko yor, defal ak moom diiru la nga def ak aawo bi doo koy tagg ñaareel bi.
Dëgg la.
Gis nga ku daw ak aawam ay at tourné takk ñaareel ñu def un an mu fas ñaareel bi tourné daal ni kenn du aawo bi, parce que nakite yoo kële la fa dara newu la tax.
Bu seen ba rusee dëgg ji feeñ.
Voilà. Mais
Mais naka la ñuy labate ñoom boo amee soxna nooy labate?
xam nga ñaara ci am mooy benn ngay labat nëbb, parce que am na jigéen ñoo xam bu ñu xamee ne am na koy labat dem nañ ci sëriñ yàq nañ ko. Am góor ñoo xamante ne mais li ma la wax léegi ci gàttal ndax temps day dem, mantu boo demee bay labat keneen koo bëgg am nga droit nëbb ko sa soxna, parce que
Borom jabar buy doxaan fóonante taxul.
déedéet. Ah mais nag am na ci njaga am na góor ñu weex bët de, am na góor ñoo xam ne mënuñu nii
Waru ko def.
Fóonante képp taxul.
ah
Borom jabar juy doxaan te saay-saay fóonante taxu koo jóg.
waaw dëgg la. Mais njaga
Mais damay dégg ñu ne oustaz ni ñu dàqee njaaloo ci jigéen noonu lañ ko dàqee aussi ci góor.
waaw ñoo yem. Yàlla dafa ne azanitu wa zani, njaalookat bu jigéen ak bu góor. Lu tax Yàlla jiital jigéen foofu? Parce que tey Mouhamed bu tëju woon ak jigéen ci néeg jékki ba ci yàgg njaga may yuuxu, bu ñuy ibbee fekk man ak jigéen diriyànke ci néeg bi, góor ñëpp dañ naan Mouhamed tey tàppet, Mouhamed diriyànke bi mu tëjoon ah di yuuxu mel ni du góor. Pourtant tey bu ma tëjoo woon ak diriyànke jékki ba ci yàgg diriyànke bi yuuxu, bu ñu ibbee dañ naan waaye dama liggéey waaye ñàkk ngeen jom trop topp ci jigéen ñi di xoolal lool. Moo tax Yàlla xam ne njaaloo lu ëpp jigéen moo ko mën a imposer góor mu fekki ko. Yàlla ni ci alxuraan azaniyatu njaalookat bu jigéen wa zani ak njaalookat bu góor faj lidu kullu waxidatin minhuma mi'ata jalda, ñoom ñaar kenn ku ne dañ lay door 100 yat. Pourtant bu dee ay célibataire tey même bu fekkee marié tey am na ñoo xam ne dañuy gas sa bopp ba mu toll fii di sànni ay xeer di sànni ay xeer di sànni ay xeer ba nga dee.
Bu dee ay célibataire.
Njaga borom soxna suy njaaloo jigéen ju njaaloo ñoo am kenn ku ne yaa ngi um sa morom. Jigéen moo ci gën a yësati.
Wax nañ ko loolu, wax nañ ko, wax nañ ko,
Jigéen boo am borom kër di njaaloo bu sa jëkkër noppee avancé yaa ko ko teg.
wax nañ ko,
Dëgg la.
wax nañ ko.
Tey pour man yonent bi dafa ni ba mu riñaanee nettal na ko sayyidat.
Te avorté bu gaaw mooy nga seq ak ci faratas Yàlla sa jëkkër wan ci lor souvent boo seq ak safar ba mën yu bi dugg ci moom boo moytul doom jay yàqu.
Waaw souvent parce que ñaari ndoxu
Ah bon?
Maa la wax loolu.
ndoxu teen ak ndoxu géej mënuñoo ànd.
Boo moytu rek doom ja yàqu.
Ndoxu teen ak ndoxu géej mënuñoo ànd.
Téere laa la wax.
Njàngale bu am solo ngi noonu.
Jën bii dund ci xola, jën bii dund ci géej gi, jën bii dund ci géej gi mënta dund ci dex gi, parce que ñaari ndox yi bokkuñu.
Déedéet.
Boo jëlee jën ci géej, boo ko yóbboo ci dex gi dafay dee. Boo ko jëlee ci dex gi, boo ko indee ci géej gi day dee.
Muy dee.
Bee ndox mu lewet la, bi ndoxu xorom la. Te ñaar yëpp ay jën lañu. Mais tey am na góor goo xam ne bi mu demee bay bëgg, am na keneen ku mu bëgg pour takk ko. Gis nga njaga, góor bu pareegul pour takk ñaareel warta doxaan.
Foofu laa jëmoon ak yow.
Góor boo pareegul pour takk ñaareel, pour man waroo doxaan. War ngaa dem ba jekk.
Ah, waxuma pour yow, ci diine laa wax kay.
Ci Labat 6 mois la, boo ko mënul bàyyi.
Ci diine.
Labat Ka ngay labat bu rombee 6 mois labatatoo, bàyyil.
6 mois nga takk.
Mu wari keneen, nga wari keneen. Et fii li ñuy tiitaroo, sa waay dafa fidèle de, génn naag booy bi 5 ans.
Wallaay wallaay.
Xoolal 5 ans yi nu génn, un an la ñuy sëy. Parce que lan moo tax? Gis nga mantu ñaari ni tant que commencé wuñ fanaan, jikko yu bari duñ génn. Xam nga jëndu benn njaga omelette wala shawarma wala bifteck ngeen di wax. Jox ko ndaw si continuer ñibbi, bokkul ak joxe ndékki, añ, reer, boole koog di jënd omo, boole koog di jënd ay couche. Léegi nag tey waa ji 6 mois takkul, 7 mois pareegul pour takk. Tey wax naa la ko sànq, far njaga dugg njaga yonent bi bi mu riñaanee. Nee na bi mu demee safara, xam nga yonent bi safara du lakk, Yàllaay lakk. Ibrahima tëmbaluñ ko ci safara. Yàlla lu waxoon? Yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahima. Kon du safara mooy lakk, mais Yàlla mooy lakk ci safara. Yonent bi mu visité safara, nee na gis naa fa ay nit yoo xamante ni dañuy bàyyi yàpp wu ñor bu nu togg ba mu ñor, ñu dem di lekk yàpp wu am dëtt ba pare di xeeñ.
Ah.
Yonent bi laaj Malik miy garde safara ni ko lan moo tax ñuy bàyyi fee misu yi ak ni mu neexee dem di lekk yàpp bu na am dëtt nëpp ba pare am dëtt? Mu ne ko mooy ñi nga xam ne dañoo am soxna bàyyi ko fa ba pare di njaaloo ji. Mooy ñi nga xam ne dañoo am jëkkër ba pare di njaaloo ji. Buy omal xiyaamee fee la leen Yàlla di bàyyil misu yi, ñu rew di buuxante ji yàpp ju am dëtt.
Cëy. Ndax ñoom loolu nekkoon ci àddina.
Loolu la nekkoon ci àdduna. Am na jigéen ñoo xam ne pourtant seen i jëkkër jàpp nañu leen, jàppaat nañu leen, jàpp nañu leen, mais am na góor ñoo xam ne buñ la meree tuumaal la.
Waaw, tuuma gi.
Am na góor ñoo xam ne buñ la meree li ñuy teg sa kaw mooy njaaloo nga. Am na jigéen ñoo xam ne bu ñu meree li ñuy teg sa kaw mooy njaaloo nga. Mais jigéen bu ñu takkal wujju nga ñibbi, xamoo sa bopp, parce que ki ñëw ëpp na la domaine. Mais léeg-léeg góor takk ñaareel tuumaal awa ba ni daa dama takk ñaareel mu daw. Fekk ñoom ñaar la leen jotale. Mantu bari na góor gu takk mbëggeel taxul.
Fekk dafa yemalewul.
Day defante. Am na ku takk ñaareel de, mais bi muy takk ñaareel dafay defanteeg aawoom. Doo dégg ñu naan jabaru faj mer du dem. Am na góor ñoo xam ni seen bàyyi leen di takkal. Parce que takkal diw sa soxna si dafa xamadi, soxna si jàmbur yoonu kenn nekku ci. Xanaa xamu ni ngërëmal goro taxul nga dem àjjana. Mu leer. Ngërëmal goro taxul nga dem aljana. Ngërëmal doom taxul nga dem aljana. Ngërëmal borom kër mooy tax jigéen dem aljana.
Macha Allah.
Ngërëmal baay ak yaay mooy tax doom am ngërëmal Yàlla dem aljana. Yàlla jël ngërëmal yaay nag, jël aljana ni def naa ko ci suufu tànku yaay. Lu tax waxul baay? Parce que lu ëpp muy metti yaay toog gérer njaboot gi. Te Yàlla buur la boo xam ni mantu góor boo nee soxna ginnaaw, Yàlla day jël wërsëgu njaboot gi jox yaay.
Dëgg la.
La baay waroon dundalee, Yàlla nangu ko. Yaay bu bonee doom ginnaaw, Yàlla jël wërsëgu yaay la mu waroon am jox baay, mu toog gérer njaboot gi.
Dëgg la.